Tey jii ñu ngi doxantu fi nga xam ne moom mooy cité Aïnoumady, ñëw ci fi nga xam ne moom mooy terrain de basket bi. Comme ni ngeen ko gisee rek ci sama ginnaaw, booy xool sax da nga naan fii du terrain de basket. Doonoon lieu boo xam ni bërëb la woon boo xam ne xale yi fi lañ doon ñëw heure bu ñu jógee li nga xam ne moom mooy wàllum jàngi école, mu doonoon seen lieu d'épanouissement, ñu ñëw fi di fi fosi. Saa suñu wàccee école ñëw fi war fee doon foo xam ne rek fi la ñuy bégee entre ñoom seen biir. Waxtu bii nag gis ngeen ni mu mel, ndox la ba fees dell, fu ci amul ndox mi ngi verte. Xale yi ñu fi fekk sax ñuy jouer, yéen ngi gis ne seen bal yi mi ngi tooy xipp ak ndox, ñenn ñi seen tànk yi mu ngi verte, lu nekk mën leen cee dal, lu nekk ñu mën ko cee jële ci ay feebar, teewul ñu ngi ñëw di jouer. Li ñuy wax ci ñu ñuy waxtaanal ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jot a jël ci ñenn ci ñoom, ñu ngi xam ne sax autorités yi bëgg nañ ñu bàyyi xel bu baax a baax ci terrain de basket bi, ndax yàgg na mu mel nii. Jamono ji sax dafa gën a doy waar, ndax fu nekk ndox maa ngi fay ballee, verte verte yi foo tourné ma nga fay am. Loolu mën a jural jéyee ñi nga xam ne ñoom ñooy tout tànk yi fii ñëw di jouer si, ak ñi nga xam ne ay professionnel lañ sax, ndax terrain basket bi ñu bëri dañu fiy ñëw di jouer si, muy ay professionnel, nekk ay ndaw yoo xam ne dañu leen di jàngal, ñoom ñëpp ñëw fii. Mais jamono ji sax Kër Massar ba Kër Massar daj, mën nañu ne bu dee terrain de basket bii dong moo fi nekkoon, ñi nga xam ne ñoom ñooy ay professionnel di yëngu ci wàllu woowule amatuñu foo xam ne dañu fay wane seen talent, ba ñuy woo ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi ñu agir, ndax vraiment doy na waar. Verte verte yaa ngi fi, taataa yaa ngi fi, te bu ko fi nawet bi fekkee dina gën a doy waar. Te li ci gën a doy waar nag mooy gis ngeen barax yi nga xam ne ñoo nekk ci sama ginnaaw, lu nekk mën na nekk ci biir, mën na doon ay rampant di ay jaan wala leneen ak leneen, lu nekk mën na nekk ci biir barax yooyu la. Te jamono ji moo nekk ci fi nga xam ne mooy wetu terrain de basket bi nga xam ne ci la xale yi ñëw di jouer, parce que amuñu beneen lieu d'épanouissement pour wane seen ay talent, pour ñëw aussi di jàng si li nga xam ne moom mooy basket. Lu mooy loolu tamit, gouverner c'est prévoir. Kon man je pense que c'est pas intéressant ñu def autant de millions di ko def pour construire benn infrastructure bu mel ni comme terrain de basket, te tamit prévoir uñu woon lu ci mel ni wàllum ndox mi di ci ball. Lii lépp waroon nañu ko xam, parce que fii ku ko gis xam ni nappe phréatique bi dafa naan ndox ba màndi. Kon waroon nañu ci bàyyi xel au lieu que ñu def ko ci beneen lieu. École mi ngi si wetam, te école bi amit ñu ngi wax nañu foofee tamit ndox mi sax dafay ball. Kon jot na tamit ñu bàyyi xel bu baax a baax ci yenn infrastructure yi ñuy construire di ci def autant de millions, te bu amee quelques années plus tard dañ ciy fekk genre situation yi, donc gâchis lay doon. Ñu bàyyi xel bu baax a baax ci terrain bi, xam ne ndaw ñi ci la ñuy wane seen bopp, ci la ñuy jàngee pour doon ay champion ëllëg. Pour les autorités daal ñu jóg ci balaa muy trop tard. Nga wax ñu tur beeg sant bi également.
Maa ngi tudd Aliou Gningue, dëkk fii Kër Massar.
Da ngay ñëw souvent di jouer si fii nii basket?
Waaw, ñun moom fii lañ dëkk, fii nii lañ jàngee parce que depuis classe de troisième ñu ngi fii nii di jàng basket si terrain.
Mais saa yi situation bi doon na waar, parce que ku xool état bi, est-ce que dina yomb tamit ngeen jouer fi?
Waaw, wax nga dëgg sax. Depuis certain temps, depuis gars yi ñu mooy ñu commencé seen canalisation yi, affaire bi dafa ndox bi yëpp dafa déversé wu si terrain bi. Donte sax nawet tamit nii lay mel, du ñu mën a entraîner, dañuy obligé dem si suuf si di tërëb. Terrain moom, cas bi moom dafa critique, dafa critique daal.
Mais est-ce que mënoo leen fi jëlee ay feebar wala genre yooyu noonu, ndax ndox bi ku ko gis xam ni tamit du ndox boo xam ne nit mën na nekk nit?
Waaw, gis nga, waaw, ay picc, ay waaw, yooyu noonu yëpp mën na nekk ay feebar fii nii, parce que ñun chaque jour saa yu ñëwee pour entraîner, dañuy obligé jël bale doogay ñu tërëb. Dañuy jël ñu ne jigéen ñi bale ba pare, te chaque mercredi ak samedi rek dañuy tërëb. Instant dañoo jël suñuy vacances pendant un mois rek, loolu kese ndax suñu examen bi.
Da ngeen di bale, ménage, door a commencer entraîner?
Doogay commencé
À chaque fois?
À chaque fois, chaque mercredi ak chaque mercredi, samedi ak dimanche matin dañuy obligé ñëw jël suñuy bale, defar terrain ba pare doogay mën a tërëm. Ñu nag handballeur rek a bokk sax. Ñoom gis nga ñoom ñoo moom partie bee ne ñoom léegi sax ñëwatuñ fii, fële la fële si suuf seen la ñuy dem di tërëm. Ñun sax au moins am nañ benn partie boo xamante ni moom la ñuy jël di entraîner.
Lan ngeen di wax autorité yi?
Ah, ñun daal ñu ngi bu ñu mënee ñëw jàpp dina baax trop. Soxla nañ ndimbal, soxla nañ ndimbal, soxla nañ ndimbal ci ñoom. Ku ñu mën a ñëw jàppale ñu jël.
Ñu ngi leen di woo daal, ñu ngi leen di woo.
Fii daal ngeen am, mooy seen yéene.
Waaw, ñun mënuñoo jóge fii nii di dem ba ay Malika naan ay dañuy entraîner, parce que ñun fii lañ dëkk, fii lañ am, fii lañ juddoo, fii lañ màggee. Te boo seetloo tamit zone fii nii, fii bëriwul terrain. Or que boo demee ay côté Guédiawaye yooyu, da ngay gis foo tourné, école yi fépp dañuy am terrain basket. Fii nii sax amoon na terrain basket, mais gars yi dañ ko mujjee éliminé. Foofu noonu lañ doon mooy si lycée bi daa ko ñu ñëwaat fii. Boo dëgg fa Yàlla, soxla nañ ay terrain basket, moom la sax ay terrain basket, ay terrain basket, parce que basket sport noble la.